Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Gis nga, ñu bari ci ñun dañu concentré torop ci Badio Camara. Badio Camara doomu benn doomu xaraam bu yoom la rek, bu yor soxnaam, mënalu ko lu bari, ndax soxna si ñun xam nañ ko bu baax te xam nañu lu mu ni mu nekkee, maanaam du ma ne lu mu nekkee, xam nañu fa mu ne ci Sénégal te xam nañu lu baree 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 bare. Donc nit ñu mel noonu, boo leen joxee réew naam pour ñu yàq ko day yomb. Badio Camara, boo leen fàttale ko barki démb doon naa leen fi wax, nee naa leen yaay Fatou Diagne mii ngeen di gis mu nekkoon jabaru Serigne Mboup, te Serigne Mboup fase woon ko fi ci ay lëmbal ci mbirum kër benn kër Aliou Sall nekkoon fa ak Bamba waa ji nekk Medina, parce que daf leen xam, dafa xam ne nit ñooñu fu ñu jaxasoo rek nga gis yu mel noonu, masiba naaru laay dana fa am. Moom Serigne Mboup, Yàlla dimbali ko mu teel a rocceeku, waaye Badio Camara kooku mooy premier victime am bi mu nekkee procureur bu Ziguinchor. Donc kii du nit ku baax, benn doomeeraam la bu nekk ci réew mi. Te damay wax sénégalais yi, jël leen seen responsabilité, ndax ñoom ñëpp xam nañu seeni kër. Kenn ku nekk ci ñoom xam nañu fi nga juddoo, xam nañu fi nga yaroo, xam nañu sa maison de famille. Te il faut sénégalais yi à un moment donné qu'on prenne nos responsabilités. Loolu wax naa leen ko démb, dinaa leen ko waxaat tey. Badio Camara benn doomu aadama la bu baaxul ci ab réew. Jàpp ko, teegal ndeyam, jox ko xaj yi ñu lekk ko ak naan ndox la sénégalais yi war a yemale. Continuer nag doxal seen réew, parce que ñii duñu ay nit yu am jom pour ngeen toog fii bàyyi nañ la ak Yàlla. Oh Badio, Yàlla dinañu atteeg yow. Badio leen gën a xam Yàlla te Badio ragalu ko. Badio ragalul lu jege Yàlla. Donc il faut sénégalais yi ñuy bàyyi mbir yu mel noonu xel. Boo amee juge bu dëng ci réew mu baax mu mel ni Sénégal, mu bari ay xale yu góor, technologie avancée avancée bi mu nekk nii, da ngeen di préparer wu di ko rëbb nag comme xaj bu buy rëbb, maanaam rabu àll. Fuñ ko gis ngeen teegal ndeyam, jël bakkanam, dem jëli bakkani njabootam pour mu xam ne bakkanu sénégalais yi moo ñu gën a ñor ñun. Loolu mooy wax ji quoi. Mais kantaa nekk fii di layam layami, waaw Badio Camara bàyyi nañ la ak Yàlla, waaw yàq nga Sénégal. Badio Camara ba mu yàqee Sénégal du tey. Badio Camara ba mu bonee du tey, te du tey lay baax. Il faut doomu aadama yi nañu bàyyi loolu xel, nañu bàyyi loolu xel. Xam nga ñun, je pense que beaucoup de choses ñun ñoo ko mën a régler, beaucoup de choses ñun ñoo ko mën a régler. Sénégal ñaata gangsta la am, ñaata góoru Yàlla la am? Mais quand même yéen ñëpp jël seeni ay ngànnaay yu baax di rëbb Badio Camara, door nday bal bopp bi, katt nday waa këram, rey ñëpp, mu xam ne jikko doomeram ci dëkk doomeram moo koy fay. Waaye yéen ngeen toog ci dëkk bi di bàyyi Badio Camara muy yaataa yombe di def lu ko neex. Ñii naan 600 millions lañ ko fay, ñii naan 1 milliard. Ana juge conseil constitutionnel bi ko defoon? Xam nga Macky Sall lu mu ko nommé? Médiateur de la République. Ki yàqoon élection 2019 yi, toog di lox di lire élisda ah au premier tour Macky Sall waay waay 5 ans waay rek xoolal ma ana fan la mujjee. Donc sénégalais yi nañu am fulla, am fayda waay. Le problème, c'est nous. Ñun ñooy problème bi, c'est nous les problèmes. Du Badio Camara. Badio Camara n'est pas un problème. Badio Camara est un traître, c'est un bâtard qui est entre nous, parmi nous. Kañ la sénégalais di am jom ñu mel ni yeneen réew yu sadik yi? Juge def na lu bon, bàyyi leen ba xaaju guddi ngeen dem taali ndey këram. Bu yëgee ne yaayam taal nañ ko, taal nañu baayam, taal ay doomam, mais day réglé. Da ngeen di gis justice bi day na cocc. Mais ba léegi taalaguñu benn juge. Ak sénégalais yi li ngeen capable ak li ngeen man ak équipe yi ñu am ni ñu toll, mais quand même gatsa gatsa ay bakkanu sénégalais la jël, ngeen jël bakkanam. Il risque la vie des sénégalais, mais kenn ci yéen, kenn rek na sacrifié, benn nit def sacrifice bi ne amul problème, Moi, je vais me donner pour ce projet. Je vais tuer Badio Camara et sa famille et ils n'ont qu'à me tuer. Mais pourquoi pas? Comme doomu xaraam lañu, ñoom bëgguñu lu jub ci ab réew, ñun tamit ñu def ni ñoom. Ñii duñu ay nit yooyu négocier. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Badio Camara, boo xoolee kanamam gi, yow xam nga ne kii amul lu muy rus. Kii dafa ragal Yàlla, xamul sax Yàlla ba koy ragal. Du ragal Yàlla. Toog leen ngeen di xaar Macky Sall ak Yàlla. Macky Sall du julli, mandikat la, tukkatu yamba, tukkatu cigarette ak jabaram, cagatu, nekk ci dëkk bi di taal dëkk bi, di tëdd cagay. Ñii nga defee ne ñii ngeen di toog di xaar wala ñu doxal, waaw, yoon dina def liggéeyam. Ñii xamuñu yoon. Booy dox ak nit ku sadik, jikko bu sadik nga koy def. Xam nga lan moo tax man sama genre gi dund Amérique ba léegi? Xam nga lan moo tax ñu dund? Man gangsta laa ndeyam, man fu ma romb kenn du ma laal, parce que ku ma laal ma doxaan sa ndey, du ma la may ba suba. Man gars yi xam nañ ma, man kese maay dox, man képp, du ma lebal kenn dara, du ma leble, du ma able. Mais attends, ngeen toog ci dëgg di jooy ponkal, ana ponkal ak jooy. Sa waay, xeex bii dafa am ay conséquences. Si tu n'es pas prêt à assumer ces conséquences, ce combat-là n'est pas pour toi. Badio Camara moo def lu salte. Yeneen juge yu baaxoon def nañu lu baax, mais sénégalais yéen ñëpp da ngeen may ne kenn ci yéen munu leen dajaloo cocktail molotov ñu mën a taal genn wàllu dëkk. Ñun bi ñu jógee xeex nañoo ak ñoom, yëngal nañu ndey Sénégal. Dans 24 heures Macky Sall reculé na. Benn kër Badio Camara doo leen def benn équipe dem taal ndey këram, benn équipe dem taal ndey këram ak waa këram. Mais loolu ngeen di def, c'est ce qui va changer ce régime. Bu keneen defaatee ngeen def même chose. Mais toog fii di négocier, di waxtaan, di voilà Ousmane Sonko, non, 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 vous n'avez pas besoin de brûler tout le Sénégal. C'est Badio Camara qui a fait le délit, allez brûler chez lui et tuer-le et tuer sa famille. Mais vous serez en paix. Un juge corrompu qui prend des millions pour mettre feu au Sénégal, allez le trouver chez lui, ngeen taal ko, taal këram, taal ndeyam, rey ndeyam, rey ay doomam, dina leen respecter. Mais ngeen toog, voilà vraiment Yàlla baax na, voilà vraiment combat bi, le combat continue. Non, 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 le combat ne continue pas. Dinaa leen wax li Badio Camara def. Léegi foofu laa bëggoon tàmbale waxtaan bi. Léegi ma wax leen li Badio Camara def et je vais laisser le monde aussi apprécier ce que Badio Camara a fait au Sénégal. Je vais vous le dire comme ça. Badio Camara, président au Conseil constitutionnel, il a ouvert le dossier de Ousmane Sonko, le chef de l'opposition. Il a volé un de ses documents sans la présence de son mandataire qui est maître Ciré Clédor Ly. Et tout le monde entier le sait. Le même Badio Camara, ils ont manufacturé un système de fraude au Conseil constitutionnel du Sénégal. Un système d'où tu amènes ta clé USB avec tes parrainages, tu leur donnes tes clés USB, ils copient tes données et ils les manipulent parce que l'ordinateur est programmé. Et maintenant, il se permet à dire aux uns, vous avez passé, et aux autres qu'ils ont peur de faire face, que vous avez échoué. Ils légalisent les élections par faire passer des nullards, mais ils vont essayer de voler les élections par éliminer les personnes qui sont qualifiées à aller aux élections. C'est ce que Badio Camara a fait. Ma tënkal leen ko ci wolof li Badio Camara def pour àdduna yépp xam ko. Badio Camara dafa nekk conseiller constitutionnel bu Sénégal, mu ubbi li nga xam ne moom mooy document wu élection Ousmane Sonko, maanaam document Ousmane Sonko yi ñu ñëw présenté au niveau du Conseil constitutionnel. Document yi dañ koy sele, mu jël ko ubbi ko ci ginnaaw mandataire am, sàcc si benn récépissé boo xam ne day manqué loo document yi Moom Badio Camara mu taxaw ci kanamu àdduna yëpp mu ne document yi dafa manqué, te moom xam na ne moom moo tijji document yi sans autorisation, sans mandataire Ousmane Sonko fekkee ko. Avocat bi wax na ko, àdduna bi yëpp dégg ko, te mënuñu koo toppee dara ndax xam nañu ne li mu wax mooy dëgg. Ndax bu waxoon lu dul dëgg dañ koy jàpp jébbal ko yoon si saa si. Mais wax na ko, àdduna bi yëpp dégg na ko, ñun ñëpp dégg nañ ko. Loolu la Badio Camara def ci benn. Ci ñaareel, ci li nga xam ne moom mooy parrainage yi, Badio Camara bu ñu indee clé USB yi fa nga xam ne moom mooy conseil constitutionnel, dañuy copier document jàmbur yi. Déglu ma de, quand il donne les clés USB, ñëpp xam nañ ne clé USB branché nga ko ci ordinateur rek mën nga copier fichier bi immédiatement. Man cuune bi xam naa loolu. Ba mu copier données jàmbur yi, léegi ñuy saboter quoi, dañuy fontu quoi. Ku mel ni ay Bassirou Diomaye Faye, imaginel tappale bii ni mu flagrant yi, nga ne Cheikh Tidiane Dièye yow jàll nga. Déglu leen de, Cheikh Tidiane Dièye jàll na, Anta Babacar Ngom jàll na, Déthié Fall jàll na. Mu ne voilà ñii diw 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 jàll ngeen. Xam nga ñi ci des Mimi Touré ñoom maanaam quand même Bassirou Diomaye Faye la ñuy wax. Ka Ousmane Sonko mu sell mi, Ousmane Sonko mooy kii maye parrainage, maanaam moo mayoon PDS pour ñu matal parrainage. Seen làmmiñ bu rëy bii nga dégg coow lu bari lii ngay dégg ni yëpp moo leen mayoon pour ñu mottali parrainage ci élection législative yi. Loolu kenn du ko wax. Xam nga ñoom lu ñuy wax toujours, waaw dañu defoon intercoalition Yewwi Wallu, d'accord, loolu mooy dëgg. Mais kan moo leen mattali ba ngeen am parrainage yu mat ba mën a dem élection? Ousmane Sonko mooy kii mayee parrainage. Donc léegi nee nañu kii mayee parrainage, nee nañu kooku la ay parrainage am baaxul. Loolu nu mu yenoo maanaam, il faut nous parler comme des personnes qui ont du cerveau. Fi mu toll nii dañu xool sénégalais yëpp ñu ne suñu nangamtaanu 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 way jur dañu nekk di saaga. Léegi ñun ñëpp on va se mettre des, ñun ñëpp nañu waddu ay sër taxaw Macky Sall bu yeboo. Après ñun ñëpp nañu jox suñu soxna yi Macky Sall, ñu jox ko suñu kër yi, jox ko suñu alal yi, jox ko suñu doom yi. Nañu def loolu. Parce que si on va rester ici et on va accepter certaines forfaitures, c'est que ay doomu xaram ñoo ñu gën. Néew ma ñun ay doomu xaram la ñu de, mais doomu xaraam yi ñoo ñu gën ñun. Déggu leen ma de, ñun bu ñu toogee ñu nangu yenn yëfu doomu sa xaar wala nangam, doomu xaraam moo ñu gën ñun. Comment peut-on justifier un Sénégal boo xam ne ñun ñëpp suñu baay yi dañ fi liggéey, suñu maam yi liggéey fi, ñu fexe ba Sénégal yegg fa mu yegg tey, on se permet à laisser un bâtard comme Badio Camara venir, ñëpp di ko ñaan waaw Badio, vraiment Badio bul violer, waaw Badio bul sàcc. Na dem leen toj cottu ndey Badio Camara këram, dem leen taal kër gi, allez allumer la maison. Am ngeen légalement alibi dans le monde entier. Bu ñu taaloon kër Badio Camara te man Ousmane Sonko Tounkara maa ko yónnee, taal këram, taal ko moom, rey ko, rey ay doomam, je prends mes responsabilités. Suñ ma yóbboo ci kanamu juge américain ñu ne ma yaa wax lii, ma ne leen waaw. Pour lan nga wax ko? Ma ne lii moo tax ma wax ko. 100 personnes sont mortes à cause de ce bâtard et j'ai dit allez l'assassiner. Ndax Amérique yéen mii ku rey fii nit peine de mort lay def, day dem kaso, day dee. Mais dem leen rey ndayam, allez le tuer. Badio Camara, sénégalais yi lan ngeen di xaar? On va rester ici à se dire waaw vraiment fichier bi, tu connais, ils ont déjà copié le fichier de Bassirou Diomaye Faye. Et si on les laisse, man maa leen garantiral, man du ma bëgg nag di leen waxal li ma bëggul di leen ko waxal, parce que ñoom ils ont déjà pris leur décision. Je vais vous le dire, leur décision, ils vont éliminer tous les Sénégalais. Ñoom rek ñu dem di càppaacoli ci élection yi, di foo indi kële mu tëggee côté bale, indi kële mu tëggee côté bale, après prix ñu ne ñoom gagné nañu élection yi à 58%. Yéen a ngi dégg, ñu ngi ñii duñu ay nit. Il faut que bu fekkee nag borom da nga bëgg a dee ci buumu njaam, maanaam yow d'accord nga ne le Sénégal, tu vas rester esclave jusqu'à la fin de ta vie, à la fin de ta vie, de ta maman, ton papa, tout le monde va rester esclave, donc ça va. Mais lii mooy dëgg. Nous sommes en face des comploteurs, nous sommes en face des délinquants et des bandits. Et un délinquant et un bandit bu ñëwee di dajji sa buntu kër, di agressé, bëgg a rey sa njaboot, loo koy def? Da nga koy dóor bal, tu tires sur lui.
Bandi bu ñëwee sa kër dajji sa jabar ak say doom ak say nangam nekk fa, looy def? Tu tires sur lui. Donc bandi boobu Badio Camara la, vous tirez sur lui. Un point un trait. Badio Camara dañu war a marquer boppam, def ko target, jàpp leen otoom ngeen miine ko, dem leen këram, nañ ko assassiné ndeyam. Loolu mooy dëgg. Mais mënuñu toog ci benn dëkk, quelqu'un sacrifie 17 millions de Sénégalais, après on se permet à dire Conseil constitutionnel. Comme il a décidé de prendre le chemin d'un délinquant, un bandit, assassinez-le. Loolu mooy dëgg. Ma ne la, je prends mes responsabilités. Buñ ma yóbbu woon ci kanamu juge américain, ma ne leen doomu xaram bi, il a pris des centaines de millions et est prêt à tuer nos enfants. C'est pourquoi on l'a tué. Mais loolu mooy dëgg. Ngeen toog, damay dégg ay nit yu may wax kër papaam fi mu nekk, kër famille am, wax nañ ma fu mu nekk. On me dit là où il habite, vous savez. Mais on n'a qu'à prendre nos responsabilités. Assassiner sa femme, sa famille, ses enfants. Je m'en fous. Rey leen ndey ñëpp, ngeen jàpp seen jàmbur. C'est tout. Billahi wallahi tallahi, ku ko def, bu dee affaire yu Yàlla la, xamal ne doo lakk safara, doo lakk yowmal xiyam. Parce que un délinquant, un bandit, un voyou qui est là à brûler notre pays, je vous dis, les jeunes Sénégalais, prenez vos responsabilités. Def leen ay groupe restreint yu ndaw laa wax nag, deux trois personnes yu am fit, ngeen waxtaan ci seen biir. Bu leen wax, ne parlez pas, bu leen wax ak kenn. Am ngeen arme. Sénégal tey ñëpp am nañu arme. Préparez-vous, doxantu leen, xool leen. Quand vous boo leen jekkoon dem door leen ko bal, mais vous serez des zéros. Président bu ñëw, je vous garantis que daf lay amnistier le lendemain. Au nom de mon père, da ngay génn kaso, yow doo tëdd prison. Au nom de mon père, tu seras un héros national. Non, ban erreur mu naan erreur, loolu day nday erreur. Waaye yow jàppale ñu waaye Omar Diop qui nous parle d'erreur. Il y a pas d'erreur. Un juge qui prend de l'argent corrompu, j'aurais bien aimé être appelé. Man, préparez-vous discrètement et prenez vos responsabilités. Préparez-vous. Man discret wu ma, man ragaluma, man awma lu may nëbb. Mais yéen, préparez-vous leen discrètement, bu leen wax ak kenn, ngeen jëfandu, def leen li ngeen di def. Yéen tey Sénégal waratu leen am problème. Bàyyi benn doomu xaraam mu jàpp réew mi di ko sacrifier, ñëpp toog seen kër yi noppi. Pourquoi? Mais pourquoi? Comme il a violé la constitution du Sénégal, on viole sa mère et son père et ses enfants. Loolu mooy dëgg. Da ngeen koy jàpp benn membre de famille am, ngeen démembré ko, sànni tànk bi fii, loxo bi fii, bopp bi fii, mu gis ko. Il faut Sénégal ñu sadik, parce que sëriñ si ay naafeq lañu, maa ko wax, ak ñi leen wër ay naafeq lañu, ay doorkat lañu. Ñoom ñëpp dañoo lekk ci xaalisu république bi, duñ fi yëy yàbbi. Waxoon naa leen barki Dembo Ndiaye, new ma leen fi, nee naa leen soxna Baali dëmm la, day dem ci bàmmeel yi di sulli ay nit. Waxuma leen ko, new ma leen fi soxna Baali Mbàkke dëmm la, wax naa leen ko fi. Nee naa leen day dem ci ay bàmmeel di sulli ay néew, di dugal ay liggéey. Wax naa leen ko loolu. Am naa preuve yi. Man du ma wax lu ma xamul. Ñoom ñëpp ay naafeq lañu. Lan moo dugal Ousmane Sonko ci coow li? Kan moo dugal Ousmane Sonko ci problème bi yëpp? Ngeen toog fii, ngeen yaakaar ne ñun dañu war a toog di xaar benn doomu aadama ñëw wax ni lu ñuy def. Sénégalais yi, jël leen seen responsabilité. On n'a pas besoin des marches. Soxlawuñu ay marches. On n'a pas besoin de 100 000, 50 000, 20 000. Déedéet. 3 4 5 6, 3 4 5 6. Kenn ku ne am na groupe boo wóolu. Yéen ñëpp woote nañu patriote, xam projet bi lan la. Mais toog di seetaan, toog di seetaan, toog di seetaan ba kañ? Man xiifuma, man mii di wax ak yéen nii, j'ai pas faim. Moi, j'ai pas de problème. Man maa ngi ci jàmm. Mais naka la ñu mën a toogee di seetaan Sénégal ay bandi bëgg ñu jàpp en otage? On a appelé aux élections. Xam ngeen ne Macky Sall du sëgg bëre. Kii ak tuunam ngure gi dafa mën a bëre? Du bëre. Fii lay toog di laqatu ci ginnaaw institution yi di comploter rek.
Yéen ngeen toog ne patt di ko xaar. Lii lépp lu ma fi wax, je suis responsable. Bu leen tàppet nag, bu leen dem tooñi kii ne kii wala diw wala diw waxoon, diw defoon. Déedéet, Ousmane Tounkara moo wax ndeyam. Xam ngeen fu ma ne. Kenn ku nekk ci yéen ku ma woo ma wuyu la. Général Moussa Fall, numéro ma ngi nii, góor jigéen la, ku toccottu ndeyam la. Maa ngi nii di ko woo léegi, ngeen xam ne ñoom ñëpp a kat seen ndey. Du jël téléphone bi, day daw, parce que ba ma ko jotee keroog dama saaga lafal ndeyam. Dama ko ne yow Sénégal yëpp yaa ci gën a toj sa cottu ndey. Général Moussa Fall, voici son numéro, je vais l'appeler, vous allez voir. Voilà, mi ngi nii, général Moussa Fall a ngi nii, voici son numéro. Dama koy woo ngeen dégg. C'est des comploteurs, ñoom ñëpp dañoo toj seen cottu ndey. Dafa ragal, tapet la. Ni ngeen leen di gis nii, gis nga leen, le voici. Voilà, ñoom ñëpp ay doomu xaraam yi toj seen cottu ndey lañu, ay tapet. Vous avez vu, ay doomu xaraam lañu, ay góor jigéen yu toj seen bajo ndey lañu, ay tapet, ay tapet. Ñoom ay tapet lañu, amuñu fit. Gis nga, tu as vu, léegi man maa daw, xam nga du man maa daw, ñoom ñooy daw, ñun duñu daw, nous on n'a pas peur. Léegi dama bëgg ma dégluloo Sénégalais yi, ngeen déglu ay kàddu Ousmane Sonko. Ñii duñu ay nit. Ñii bu fekkee ñoom ngeen di xaar pour génn ci nguute gii ñu ne, xam ngeen ne duñ ci génn ndax ay dóorkat lañu. Léegi nañu dem ñu déglu Ousmane Sonko ak ay kàddoom, ngeen déglu, moom xam na ñii.
Yërëm ñenn ñi, parce que projet bi daje pale di complot mënu koo tere yegg, woo ay magistrat di complot mënu koo tere yegg, nommé ay chef gendarmerie ak police ñu lay jox assurance mënu koo tere yegg, dem France ngembal ak keneen ku muy doon mënu koo tere yegg. Lenn rek moo mën a tere projet bi yegg, mooy ñun waa projet bi, ñun suñu bopp. Gannaaw Yàlla, ñun rek ñoo mën a tere projet bi yegg su dee defuñu li ñu war a def, mooy fàtte xiiroo ngaayoo yi, bañ a nekk ci débat détail yi, xam fi ñu jëm, jublu ci liggéey bi. Te liggéey bi weesuwul duggaat ci dëkk bi ak ci àll bi, surtout Sénégal yëpp laay waxal nag. Dañoo nekk ci ñu tubaab di wax croisée des chemins, mooy seen yoon. Ci loolu la ñu nekk. Bu ñu juumee ci yoon bi rek, xam nga autoroute yenn saa yi boo sorti dee jëlee mauvaise sortie bi, il faut nga def détour bu sore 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 balaa nga mën a yéegaat ci autoroute bi. Li ñu daloon nag à l'indépendance mooy dañu jëloon mauvaise sortie, moo ñuy tax ba tey jii. Gëm naa ni conditions yi réunir na, te bu kenn jàpp ni jëm Ousmane Sonko moo ko réunir, tuuti naa ci trop trop trop. Dafa fekk Sénégalais yi fi daje ñëpp ak les milliers et milliers, voire millions de Sénégalais yu gëm projet bi, kenn ku nekk ci moom ko yoroon ci boppam ba pare. Il fallait juste benn cadre boo xam ne mun na dajale ñooñu ñëpp. Moo tax nag war nañoo fexe ba bu ñu jël mauvaise sortie bi cette fois-ci aussi. Sama mbokk Sénégal yëpp laay wax. Orientation yi ñuy joxe mooy tegtal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bépp sénégalais boo xam ne dégg nga li ñuy wax, gis nga li ñuy xeex te gëm nga ko. Ndax 2024 tànneef gi ñu war a tànn weesuwul ñaar diggante: ndax dañuy bàyyi suñu askan continuer nekk askan woo xam ne dañ koy yor ci lépp alal goo xam ne doo ko dugal fu mu war a dugg, ci jaay alalu réew mi ci jamono jooju, ci noot doomu aadama yi, ci duma, ree ak tëjaate, ci yaatal ay programme yoo xam ne dëppoo la suñuy gëm-gëm ci biir réew mi, ak ci jaay pasar pasare lépp loo xam ne Sénégalais waroon ci mun am yaakaar, war mu amal leen njëriñ. Moo tax ñuy joxe tegtal. Dañuy bañ ñu détourner suñuy militant. Moo tax yow militant bi, yow militante bi, yow mi di sympathisant ak sympathisante, yow mi citoyen boo xam ne milité woo fenn waaye am nga yëg-yëg, ndax nag Sénégal wax ji nag bëri na trop.
Waaye sympathisants yi ñoo ëpp militants yi de. Ku fi falu rek, sympathisant moo la fal, ndax ñëpp mënuñu dem jënd carte ci parti politique. Moo tax ñëpp laa waxal, ku fi nekk, ku ne diaspora, fàttali leen ni rendez-vous bii rendez-vous bu historique la, rendez-vous boo xam ne moomaat suñu bopp la, te mu dépassé Sénégal tey, muy combat boo xam ne combat africain la. Mooy préparé wu, préparé ndaw ñi, surtout ñu fexe ba jël seen carte électeur. Mooy dugg ci àll bi, ci koñ yi, ci ruq yi ak ci ruqaan yi, fu nekk ngeen taxawal fa ay cellule. Gis nañ ne danga koy def week-end bu ne ci Sénégal yépp, maa ngi gis ngeen ci liggéey, waaye na gën a tar parce que loolu mooy liggéey bi.
Waaye dama bëgg Sénégalais yi ñu bañ a tomber ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel, nga xam ne seen lépp deal la ak luubal ak complot, foog ni askan wi nërmeelu nañ, xamuñu. Bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu, gaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina méttiwaat trop ci ñun. Moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na, kenn mëntu koo nax. Dañu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politique yi ci jamono bàyyi ba jamono maam sax, ñoom jàpp nañ ni fi ñu toll nii en 2021 23, noonu la ñu war a mën a continuer politique, mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir, xool nu ñuy séddooy réew mi, seen yoon newul ci askan wi.
Xoolal lii. That's the fucking gift from God. Lii lii mayu Yàlla de. Lii Allahu akbar.
Mënoon nañu reyante, mënoon nañu saagante, mën nañu dóorante, waaye bu desee lu dul séddu réew mi, ñu dajewaat naxante, mu kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ci am. Bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu, ñu gën a ñëw, gën a perpétuer, gën a saxal système bi fi newoon, mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew. Deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo, ba déggoo ci li ñuy déggoo, te lépp nag lenn rek ko waral, mooy lu ñuy def ko Ousmane Sonko du jël réew mi, lu ñuy def ko Ousmane Sonko du doon candidat.
Lii Ousmane Sonko xam na ko. Il nous l'a dit ñaata yoon que du dara, duñ ko teg ci dara. Ñii gëmuñu ndey Yàlla, gëmuñu Yàlla, ñii duñu ay jullit. C'est des francs-maçons et des menteurs, des tueurs, des manipulateurs. Nee naa leen, xool leen ku mel ni Daouda Ndiaye, un imbécile que personne ne connaît, qui s'appelle chercheur, koo xam ne Bill Gates lay liggéeyal. Jabaram ñaareelam Ami Ndaw moo teg Ousmane Sonko daan tey ci affaire Adji Sarr. Kooku nee na candidat la, nee nañu jàll na. Imagine leen parrainage, nee nañu jàll na. Waaye nee nañu Diomaye Faye, maanaam sénégalais yépp ki ñu gëm muy Bassirou Diomaye Faye, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tànnal ñu Bassirou Diomaye Faye, nañu kii la ñu bëgg ngeen parrainer. Parrainage yi mel ni tulleeg man la ci mbedd ma. Ñu dem ñu ne leen non non non, manqué le ngeen 10,002, parce que copier nañu fichier bi, sàcc nañu données yi ci biir fichier bi, changé nañ ko. Ñoom bêtes qu'ils sont, xamuñu ne Pastef mi leen jox données yi, mais am na duplicata, am na doublure données yim leen jox. Donc bi ñu indee rek ne jàlluñu, ñu ne leen fan ngeen jàllul, ñu xool, ñu fekk ne lépp ay fen la, ndeke lépp c'est des manipulations. Ngeen bëgg a toog fii ne wala Badio Camara yàq na dëkk bi, wala laa ilaha illallah, suur alquran yi, ku nekk ngi génne xam-xam bi mu xam ci alquran. Alquran lim ñu njëkk jàngal mooy nga bañ. Doomu aadama bu ne dafa am droit bañ nooteel. Yonent Yàlla ci boppam jàngal nañu ko, indil ñu ko ci ay hadis. Boo gisee doomu aadama ñuy noot sa population, boo ko mënee dindeeg sa loxo nga dindi, boo ko mënu dindeeg sa loxo nga dindeeg sa làmmiñ, boo ko munta dindeeg sa làmmiñ nga naqarul ko sa biir xol. Ñun sénégalais, koo ci gis il fait 1 mètre 87, waaye lëmbal lañ ko bëgg a utiliser ak jàpp suñu dambal yi doomu non billaay jëngal leen sama kàddu yi, jël seeni ngóore yi muy yagar yagari seen biir tube yi. Loolu du góor, loolu gigolo la rek. Maanaam góor du rëy ngóora, déedéet, góor fit la, fit fit. Le plus grand blanc tueur du monde, il a un zizi de ce size. Zizi bi nii la toll. Tubaab bi gën a reye, mën a reye ndey ci àdduna bi, cuccu bi nii la toll, waaye xol bi nii la toll. Nous les Africains, on a un cœur comme ça Et des zizi comme ça. Et nous, on circule, on nous appelle des hommes. On n'est pas des hommes, on est des gigolos. Loolu du góor. Góor Yàlla dëgg, billaay, day gëm boppam, xam ne bu dee jotee, waxtu dee du waxtu dund, waxtu dund du waxtu dee. Waay, naka nga mën a toogee ndey ci sa biir kër? Mi ngi mel ni nit ñëw, góor ñëw sa biir kër di tëddee sa jabar, di agresser say doom, di violer say doom guddeeg bëccëg, yow nga toog ci biir dëkk. Come on, man. Loolu nuñ ko mënee nangu? How can we accept that? Yéen, how can we accept that? Ñun naka la ñu mën a nangoo loolu? Ñu toog ci ab biir dëkk, benn groupe délinquant ak benn groupe misérable boo xam ne ñoom dara jombu leen. Koo ci may 500 francs wala 5000 francs, lekk na, jàmmam baax na. Comme niñ koy waxee ñoom, sa bamba maase na. Koo ci may 5000 francs, 10 000 francs, ñu ne sa bamba maase na. Pendant ce temps, réew yaa ngi développé, adduna baa ngi développé, adduna baa ngi continuer. Ñun ñu toog fi ñu toog, bàyyi benn groupe doomu xaraam, benn groupe bandi ñëw di yàq dëkk bi, ñu ne patt di leen seetaan. Ñun ay yambar lañu. Boo bëggee dégg dëgg, maa ngi jéggalu de, boo bëggee dégg dëgg dëgg, ñun nous sommes des yambar. Nañ ko nangu. Lu may xaar ñëw Sénégal? Non, sa ndey laa war a katt ci guddi gi. Buzz Dieng, dama war a tëddee sa ndey pour mu jural la rak. Loolu lay xaar, doomu xaraam bi. Sa ndey laay xaar, sa yaay laay xaar, comme ça ma ñëw bu gaaw a gaaw nag. Voilà, daanu ci bu gaaw, doomu xaraam bi. Yéen ngeen toog ci biir Sénégal, toog ci biir dëkk, bàyyi ñëpp ngeen toog, xol yi ñooy jeex tàkk. Man du ma seetaan sama bopp. Gis nga, sama xol bi day jeex-jeex boo xam ne damay laaj sama bopp: est-ce que ñun mérité nañu ñu libéré ñu? Est-ce qu'on mérite d'être libéré? Parce que Yàlla de du libéré peuple sudul dañ ko mérité. Peut-être le Sénégal, on ne mérite pas d'être libéré. On va s'asseoir chez nous, pleurer. Bassirou Diomaye Faye def nañ ko ni. Da ngeen bëgg a xam? Je vais vous faire écouter comme ça, kenn du am alibi. Da ngeen bëgg a xam ndax dañoo sàcc, ndax dañu bëgg a sàcc élection yi? Sàcc élection yi moo gën a ndaw ci li Macky Sall di def. Macky Sall dafa bëgg a yàq système électoral Sénégal. Ousmane Sonko, waxuma la élection bii de, waaye 10 élection yi ñëwaat sax du ci bokk, ndax du ko bàyyi sax mu dund. Déglu leen lii. Mimi Touré laay njëkk teg.
Lii Yàllaa ko feeñal lii. Ba ñu koy déposé, leer na nañ. Dañu ubbi clé bi, ah, amul rek, dañuy xool carton yi, ubbi clé bi, ñu affiché ko, compté, lépp ànd, lépp lépp mat, lépp lépp mat. Nañu delloo suñu ay parrain wu Saint-Louis ci biir, ah, lu ko may ñun dinañ porter plainte contre X auprès de ñeneen woon ñañ joxoon clé bi. Te jàpp naa ne agent assermenté bi war naa wax ci lii, parce que moom dafa waat mooy assermenté. Booy njuuj njaaj nag, ñoom war nañ xam ne ñun ñoo leen ëpp bopp quand même. War na noo xam loolu, ndax mooy lii mooy pexe bu sottiwul ak pexe bu matul. Kon lii mooy discrédité lii ñuy def nii, discrédité preuve baa ngi nii. Rawatina nag ngeen di def.
Voilà, xam nga lii Mimi Touré moo ko wax. Léegi nañu dem déglu El Malick Ndiaye. Bismillah.
Ne fii ñu firndeel ko, ñu ne la 98% ci 12 375 yi, loo xam ne la dañ ko remplacer suñu ay parrain ci wolof bu leer, maanaam dañoo joxe suñu clé, ñu génneel ñu ci daanaka lu mat 12 121, dugal fa yeneen. Buñ ko bëggee def nag, soxla wu ñu dugal, ndax boo ubbee beneen fichier, copier fa ay tur, ñëw collé ko ci kaw tur yeneen rek, réglé nga problème. Li tax ñu def ko ci Ziguinchor ak ci Dakar, c'est parce que dañu yaakaaroon ne du feeñ, ndax lañ fa déposé daa bëri. Parce que buñ ko defoon ci département yoo xam ne 4000 lañ fa déposé wala 3000, day flagrant. Mais boobu ñoom dama yaakaar ne xamuñu Pastef boobu ba léegi, wala xamuñu coalition Sonko président, ndax liggéey bi ñu def ba dem di ko déposer clé bi, waroon na leen leer ne ñun am nañ ci ay double double double.
Parce que xam nañ leen, ñoom ñoo waxoon ne bàyyi nañ njuuj njaaj, bàyyeeguñu de, tey la wàlla gën a aay. Xam nañ leen. Li am solo mooy 2019, xam ngeen lu tax problème mu ay yi amul woon, maanaam ay des milliers de parrains yoo dul gis, parce que da nga doon dem, buñ lay xoolal sa parrain, nga yóbbu sa clé USB. Def seen ay numéro naan ay tirage au sort, d'accord, déposer lépp, waaye clé bi moom téye ko. Dégg naa sax xam na candidat boo xam ne da leen a xam na dafa codé clé ba xawoon na jur coow ca biir, ndax mënuñ ko woon a ubbi avant muy ñëw, avant mandataire am di ñëw. Mais fiche yi ñuy remplir, ñoom ñu koy doyee? Xanaa boo ne am nga 12 000 et quelque, nga ne 12 000 et quelque yi, xaaral ma def ci échantillonnage sax, xool, jël ci fiche yi, comparé. Mais ça veut dire que fiche yi ñuy remplir, lu la neex mën nga ci bind quoi. Clé bi moo leen intéressé parce que fichier Excel la, c'est très simple, nga tripatouiller, nga copier coller, loolu ak en 5 minutes mën nga ko def. Mais dafa am loo xam ne laaj la, xëy na mandataires yi demoon wala techniciens yi demoon mën nañ ma ci tontu, waaye tamit ñi war a dem régulariser nañ ko lijjanti balaa ñuy dem. Ñaari mbir: benn bi mooy nañu lijjanti ndax ordinateur yi ñu utiliser pour vérifier connecté wuñ ko internet. Lu am solo laay wax nii, parce que li nga mën a def ci ordinateur à distance kenn xamul nu mu toll. Loolu technicien IT yi xam nañ ko. Ñaareel ba mooy nañu fexe ba bi yoon bu ñu dem, clé bi ci poche bi ba ñu yegg, ñu joxe ko seen kanam, ñu vérifier ko. Bu ñu ko deful, kenn si ñoom du jàll. Dafa am nag loo xam ne Guy Marius wax na ko, mais candidat yi xaaruñu. Fii ñuy waxee nii, ñi ngi daaneel benn réunion boo xam ne candidat yi nga xam ne dañu am problème boobu dañoo réunir ci benn collectif, fas yéene xàccandoo, dóorandoo, xeex, ndax ëpp na 100 000 personnes yi ñu wax ne nekkul ci fichier bi, c'est pas possible.
Sénégal lay wax de. Léegi yéen wax leen ma exactement lan ngeen gis ci lii loo xam ne lu normal la. Lépp dirigé par Badio Camara, nekk fële Conseil constitutionnel, ñu yëkkati ay millions dugal, mu lem dugal ci poosam, ñu defal ko banque account am ba mu duuf. Mu ne léegi xaaral ma rey ndey ñëpp Sénégal, je vais tuer l'espoir de toute une génération. Mu ne Macky, du loolu rek nga ma sant, man maa ngi retraite depuis 2017, nga indiwaat ma, danga ma sant lan pour ma éliminer la rek Sonko ak lépp lu takk ci moom, pour ma yàq Sénégal. Je suis bien porté pour le faire. Waaye Badio Camara, man maa la garantiral ne yaag sa patron, yaag sa maître Macky, we got a bounty on your heads. Dinañu toj seen cottu ndey ba àdduna bi yëpp xam ne jekku nañ leen. Vos intérêts seront attaqués partout dans le monde te dinañ leen traquer. Boo yaakaaree ne billahi Badio da nga seetaanul àdduna bi, yow suivre loo barki Dembo Ndiaye rek li xew Guinée. Tu n'as pas suivi ces hommes, ces anciens bandits là devant la justice. C'est ay procureur, seeni ay sët ñoo leen doon atte. Donc Badio, xamal ne ñu nga sa kaw. Billahi wallahi meɗen o dow ma. Ma bamtu lii ci pël ak soose ak yeneen lakk yu ma man ci gaaw rek, manding ak mandinko. Wala nko mbaadi mandinkol ali ye men jen ka foten. Men keta Conseil constitutionnel fo duniya be ya moy ko haa Ousmane Sonko a la candidature o i maŋ soŋ a la. Meŋ keta, jankadiŋo meŋ too mu Badio Camara ti. Badio Camara, a ye Ousmane Sonko la kayitoolu meŋ ye a loŋ ko i be samba la jee tumoo meŋ na, i ka meŋ ye a sele le, ye siiloo le ke a la. A maŋ ɲaŋ na nuŋ ka a yele Ousmane Sonko la mandataire o kooma. Wo mu Maître Ciré Clédor Ly ti. A ye muŋ ne ke? A ye wo document o le yele wo kooma, a ye kiliŋ suuɲaa jee. Saayiŋ a ye wo suuɲaa jee, Maître Ciré Clédor Ly naata ko hayi ŋa taa ŋa Ousmane Sonko la document olu juubee, a ko juubeeri te ke la jee, Ousmane Sonko éliminé ta le, a banta le, parce que a la document ol manqué ta le. Wo ko a ye document o la manqué, ite be wo loŋ na ɲaadiŋ ne, niŋ a ye a tara ite document o ɲiŋ a maŋ yele? A ko haa, itolu ye wo yele le. Ite duŋ maŋ ɲaŋ na wo document o yele la mandataire o kooma. Wo si ke noo ɲaadii le? Duniyaa bee ye wo moyi. A ye Ousmane Sonko éliminé wo le ɲaama. Bassirou Diomaye fanaŋ, i ye a loŋ i ye muŋ ne ke wo fanaŋ na? Bari Ousmane Sonko ye wo le tomboŋ nuŋ, a ko haa, niŋ i be kalabanteyaa ke la Diomaye ye taa. I ye a loŋ i ye muŋ ne ke? Diomaye fanaŋ na clé USB, a naata Conseil constitutionnel, ye muŋ ne ke? Ye clé ɲiŋ taa, ye a manipuler, document ol meŋ be clé kono, alitolu meŋ ye ordinateur o loŋ, ali ye a loŋ ne n ka muŋ fo. Ye too doolu bondi jee, ka too doolu ki jee, i si a je a si ke duplicata ti. Komi niŋ i ye too 12,000, ye wo le bondi, ye 12,000 doo taa, ye a landi a kaŋ, pour ye a fo ko haa doublon lem. Ye wo nambaranteyaa le ke, kalabanteyaa le ke ɲiŋ fanaŋ na, Diomaye Faye la. Ali si a loŋ ko Sénégal, Macky Sall aniŋ ɲiŋ Badio Camara, ɲiŋ jankadiŋolu, i pareeta le ka Sénégal jani. Anduŋ niŋ i be ke la le de. Fo ye wo loŋ. Ala barka baake. Awa, mi ara ɗo tan e Pulaar kadi mi walla siɓɓe amen Fulɓe. Ko nanta ɗo ɗe balɗe fof ko ɓe mbiyata Ousmane Sonko ɓe ɗen mbaɗi ɗum éliminé e Conseil constitutionnel he. E no wayni Maître Ciré Clédor Ly, avocat mo Ousmane Sonko o, nde o yahi to Conseil constitutionnel pour ɓe mbaɗa vérification document ji Ousmane Sonko, o tawi jaka ɓe bandiɓe o Badio Camara, criminel jo, o udditi dossier ji Ousmane Sonko, o wujji hen kaytal gootal. Donc automatiquement Maître Ciré Clédor Ly ɗe hewti tan, o wi document ji mon ɗi no mbaɗi incomplet. Maître Ciré Clédor Ly wi ɗum, honno document waawi wonirde incomplet tawa document ji ɗi ngudditaaka? O wi non, menen mbaɗi vérifié. Ɗin document ji noon ɗi duwano ka udditaade tawa mandataire Ousmane Sonko alaa ɗon. Parce que document ji ɗi no mbaɗano scellé. Donc automatiquement, si document no mbaɗa scellé, c'est pour sécurité. Si mandataire o darima, kamɓe kadi ɓe darima, ɓe nguddita, kamɓe fof ɓe ndaara. Jaka tawa o Badio Camara, o ɓii rawandu, udditi kayitaaji ɗi, ngujji hen gooto. Donc to Maître Ciré Clédor Ly tari ɗon no haalirta noon tan, o wi noon nodde police njaltinee mo ɗo, haala ka gasi. Neɗɗo moƴƴo, julɗo, no waɗa ɗum. Bassirou Diomaye kadi ko ɓe mbaɗi, ɓe ƴetti clé USB o, ɓe ƴetti ɗum, mbaɗi ɗum e ordinateur he, ɓe mbaɗi manipulation e document ji mum ɗi. On nani Mimi Touré no haala piiji ɗi jooni ni. Oɗa kadi El Malick Ndiaye kadi no waɗa même explication. Ɓe yimɓe ko ɓe mbaɗi éliminé fof, ɓe ƴetti document ji maɓɓe, ɓe mbaɗi ɗum duplicata. Document o ɓe waɗi e ordinateur he, yaltini ko moƴƴi ko e ordinateur he, ƴetti ko boni ko fawi e dow mum. Annda noon ɓe vraiment Macky Sall wona neɗɗo moƴƴo. Ngandon nde e Sénégal, siɓɓe amen haal Pulaar. Macky Sall no faala waɗde yiite e Sénégal. Macky Sall no faala sumude Sénégal. Macky Sall e juge mum Badio Camara, ɓe sumat, parce que menen ɓe ngaccata. Min mbarondirat haa saare nde gasa. Min sumat saare nde haa gasa. Min jiltatako. Pour ngandon. Macky Sall ko faala waɗde e Sénégal ko, o forfaiture électorale. Wallahi ɓiɓɓe Sénégalais ɓe jaɓata ɗum. Ko men kaala tan fii yimɓe ɓe ngannda. Maren coninko. Awa, xa ga do mugu ke digame be suyi kubito, o ga Ousmane Sonko xibaare ke be konna xa da. Mpaga giri ke ɲa hatan pancini hulan xannen di, a do mallinken do anglais o ga gira konno. Awa, Macky Sall di soro, i ga da hibe dabari, o ga tini dingira be da Conseil constitutionnel. Ousmane Sonko kayitinu benu ga ɲi no, i selente ɲani, i selente. Ko manam kayiti, an ga na dinga, an na sili ɲa ro nay. Ken sili, ken na xo seda ya ga toxo kayiti ke yi. Manken cere ŋa na ri, nke sere ŋa na ri, xo silami ŋa tini seda. O soro hilli ga na sigi Ousmane Sonko sere, a do kita non cere, i na kayiti ke ŋuɲi.
Na Ousmane Sonko kayitinu ɲiriga. Xa hibe ga ɲa juge ke be i ga tina dangani Badio Camara. A ga ni kitanu ku xirsenga bandi ke be Macky Sall ga da wutu na tugana denge Conseil constitutionnel ke. A ken da kayiti ku ŋuɲi halleya. A da kayiti ku ŋuɲi Ousmane Sonko seda ke halle seda Macky ɲa hina. A ga da kayiti ku ŋuɲi, a da bane wutadi. A ga da bane wutadi, an ga to kayiti ke mankene a ken di ge langa ga kabu a riti ga da bane wutadi segu an toko. A ga da bane wutadi Ousmane Sonko sere ngari, a ga ti a bismillah, o na kayitunu lite o ni ŋuɲi. Duna su yaxe na ware o ni konti. A ti non, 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 ŋuɲinden tay. Awa Ousmane Sonko takkenta élection di a kayitinu mankanten. Ousmane Sonko sedanti kayitinu xarawa mankene kammo kayitinu ma ŋuɲi. A ti di ŋuɲiya. A to kudi haya, o ga di haya manke bane. A ti xarawa kayitin xa hayni kammo kebe ga da kayitinu liti. Ni sili seda i ga ti na da mandataire. Ke mari xa kunda kayitinu pamu kammo. A ti police ndangani li a bagandi, a bagandi Ousmane Sonko takkeranta ɲini élection. Xa da sima Sénégal rawa dangini ke moxon dambe di. Ousmane Sonko ga da sere ke be xa sagara i ga ti da Diomaye Faye. A ga da hibe ɲa ken xa xibarendi. O ku benu ga computer ntu honne, computer i watini ho da clé USB, USB. An ga na wuta, an ga na soti computer ndi. Xibare su ga USB ke di a rono computer ke noxo ɲa di. I da ken xa xibaru ŋutu hibe ga xo 12000 hadamarenme. I di boga a USB noxondi na batarancoro yogonu wutani saxa kamma. I ta dangani awa sasa, an ken xa xibaru ma régler. Man na li deuxième tour ɲa yi. Ken deuxième tour hay keta an ken ga na ta ŋarini kota be. I kun na mulli mbagandi nan tan ken takkenta élection di parce que i ha testene do Ousmane Sonko ay. O na kona xala de, Sénégal i ga na buyi. Macky Sall do Badio Camara nda buyi. I ga na simmaxa nanto kuda ke génération, manam xo kuda ke waxati, o wa taxunu, o wa kurunu, ke langere ngolle be i ga kamma i na dangindi, i ni duwa nenene. Ŋaxa su kuɲini, ŋaxa mamana, ŋaxa xantana. Voilà, then, lastly, I will say it in English. I believe that all of us have seen what has taken place in Senegal. What has taken place in Senegal have never been seen in Senegalese history. It's crazy. It's never been heard of. The leader of the opposition, Ousmane Sonko, have sealed his documentations and took him to the Conseil Constitutionnel, which means the headquarters of where the elections should be, the candidate should be approved. Now, when you take it there, there's something called a mandataire, basically the representative of President Ousmane Sonko, supposed to be there when these documents are unsealed and open. But the Chief Justice in the Conseil Constitutionnel is corrupt. He's paid by the president of Senegal, Macky Sall. So what did the Chief Justice do? The Chief Justice decided to open Ousmane Sonko's documentations behind his back and steal one out of the pile. Even though, of course, we have copies. You know, whenever you give documentations, anybody normal, you have a copy of those documents. So when the witness, which is the lawyer, the mandataire of Ousmane Sonko, has arrived, he asked the chief judge, "Okay, now we can proceed with the process of, you know, approving Ousmane Sonko. So let's go through the documents." The Chief Justice jumps up, of course, the Mr. Corrupt, and say, "Oh, no, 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 no need. Ousmane Sonko is eliminated." How can you be eliminated without going through the process of examination of your documents? And he goes, "Oh, no, we already examined." He said, "How can you examine a sealed document that's supposed to be opened in front of the mandataire, which is me, and I never seen you guys open the documents?" He said, "Oh, well, police officer, come escort him out. We will just send you the decisions." You think in a normal country, things like that can happen? And better worse. Now that's Ousmane Sonko. In his party, there was a second candidate named Bassirou Diomaye Faye. What did they do in Bassirou Diomaye Faye's case? To count something called the parrainage, meaning something that you do in order to be qualified as a candidate. Now, mind you, Ousmane Sonko is the head of the opposition.
Accepted. Maanaam right now in the polls, he's 70% ahead of everyone else. 70% up on the polls. What did they decide to do? Of course, it's a computer system to verify the parrainage. You bring your USB key, the USB key, and everybody does the same. They plug it into the computer. What do they do? They copy files and take them out of Bassirou Diomaye Faye and take files that don't belong to him and put them in there. Man, bad voters that do not exist in the voting system. So they told him that he was missing 12,000 parrainage. But yet, when they got the copy of the file that the Conseil Constitutionnel verified, they went and put it up against their file. They found that it was fraudulent. The Conseil Constitutionnel, I mean, in 2023, manipulated the file. You know, if this computer even had internet, what you can do, you can do it from a distance. Somebody can log in in the computer system while they're in the computer and manipulate people votes. This is what's going on in Senegal today. And the whole world is sitting by watching. America called themselves the mother of all democracies. They're supposed to be regulating democracies around the world. We watch the president of Senegal broad daylight bring democracy to his knees. Senegal has never seen a civil war, but I guarantee you, and I'm telling this to the US, to France, and everyone that has a good ear to listen. If this man try to manipulate these Senegalese elections, Senegal is going to have a civil war. It's going to be destabilized. Because the person they're trying to take out of the elections is actually the majority leader in Senegal. So therefore, we are taking the world witness. Thank you. Voilà gars yi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa dinañu ñëwaat ci beneen waxtu, ci beneen édition, incha Allahu rabbi, pour gën a indi ay leeral ci mbirum élection yi. Waaye xam leen ne incha Allahu rabbi, xeex bi moom dafay soog a tàmbali dong nag. Dong bu ma nee dong dong la, parce que ku yaakaar ne dinañu toog au 21e siècle ngeen di def lu leen neex ci Sénégal, ngeen di yaataa yombe, di jàpp nit ñi tëj, di jàpp doomu jàmbur yi dóor, di sàcc ay élection, di jaxase ay carte, billahi wallahi tallahi, yéen a ngi nax seen bopp, ndax loolu du am. Voilà gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen joxaat dig daje rek beneen yoon. Xale yi, maa ngi leen di jox benn xibaar, les jeunes sénégalais, les patriotes. Lii équipe nationale bu sénégalais moo woote, mu ne lundi 8 janvier ñoom dañu am match. Ñoom dégguloo ma de, lundi 8 janvier équipe bu Sénégal nee nañu dañu am match stade Ablaye Wade. Ñu ne na sénégalais yi ñëw nombre. Donc patriotes yi, duma leen wax loo leen war a def. Voilà, stade Abdoulaye Wade bu Dakar nee nañu venez nombreux lundi pour supporter vos lions. Voilà, foofu la wax ji wane yem. Lundi laa la wax, lundi la de, altine mi ngi nii, déglu leen.
Dernier match et le premier match et le seul match de préparation contre le Niger. Venez nombreux pour nous soutenir pour le dernier match avant la CAN.
Salut les gars, ñu ngi woo ñëpp ci match bi lundi, incha Allah rabbi, mu war a am fii nii stade Abdoulaye Wade à 18h. Venez nombreux supporter équipe bi, gunge ñu pour ñu dem CAN, incha Allah.
Soyez nombreux les gars, Inch'Allah.
Cheikh Kouyaté, international sénégalais. Sama gars yi, maa ngi leen ñaan ngeen ñëw le 8, incha Allah, supporter ñu suñu match contre Niger avant suñu départ pour Côte d'Ivoire. Ñu ngi leen di ñaan nga ñëw def ci ambiance bi. Bu neexee Yàlla, ñun ñëpp ñu bokk àndandoo wuti ndam li. Déggee puissance.
J'espère que vous serez nombreux le 8 au stade Abdoulaye Wade pour venir nous soutenir. À bientôt.
Voilà, le 8, stade Abdoulaye Wade, 18 heures. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.